Bismillahi rahmaani rahim. Xaala seydina imaamillahi mahdil muntazar alayhi salaatu wassalaam: wa nasihatu li rasulihi an tu'mina bihi wa tusaddiquhu wa tattabi'uhu bima amara wa tatruka ama naha anhu wa taamala ala sunnatihi. Mbokk yi, sunub sang tey sangub mbindeef yépp, seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, nee na: wa nasihatu li rasulihi, laaye biir jëm ci yonent bi, an tu'mina bihi, mooy nga gëm ko. Mbokk yi, tey nag li tax ñu jël wax ji mooy, dëgg la de, wax dëgg Yàlla, ba nu gisee ay nit jóg di dal ci Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ak njabootam ak sunu communauté muy ahlu laay, riposte yi macha Allah jóge na ci anam bu ne. Ñii jóg nan uti ay aaya ñëw taxaw wax, ñii fàttali nanu kéemaan yim fi defoon, ñii nag jóg nan di jaamarloo ak ñoom ci wàllu violence aku fitna, ñii di saagante ka xastante. Mu mel ni kon ñun ñëpp kenn mënatul lam-laamee sunu pas-pas ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag gannaaw ba ñu ko gëmee ba ku jóg di dal ci kawam, ñun ñëpp ñu jógaat di dal sa kaw, war na noo mën a xam nag lan mooy sunu relation bi ñu lié ak Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ñu nekk ci. Ndax maam Seydi alayhi salaatu salaam doon na wax ni: man kaana yuminu billahi wa rasulihi fal yahtadi abana imaamallahi. Nee na képp koo xamante ni gëm nga Yàlla ak yonentaam ak bésu pénc, nee na da ngay roy sama baay Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam si ay jikkoom ak ay jëfam ak i waxam. Mu ne nag wala yaxul, bul wax mukk amantu, gëm naa, faqat doy na, bi xayri tibaayil amri zalika xusraanun. Maam Seydi nee na boo nee gëm naa rek yam ca te doo jëfe ndigal, doo bàyyi tere ya, nee na loolu pertange rek la lay jural ëllëg, Yàlla nu si Yàlla musal. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu salaam, comme que moom la Yàlla yónni démb, yónni waat ko tey, nee na relation bi la sa njëkk mooy da ngay gëm yonent bi. Noo koy gëme mooy kat da ngay xam ni Yàlla li mbindeef yi bari yépp kii la ci tànn teg ci kanam. Du vote, du parparloo, du dara. Yàlla si boppam moom la soob, moom la neex mu tànn yonent bi si biir nit ñi. Waaw, si biir nit ñi la koy tànne. Kooku nag mu anam bu mu ko mënti fekk moom lay fal, yónni ko, jox ko nubuwatoom ak risaalatoom, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Yow nag da nga koy gëm, boo ko xasee ba gëm rek da nga koy jox sa bopp. Noo koy joxe sa bopp? Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ni watu saddiquhu, mooy da nga koy dëggal. Yonent bi boo ko gëmee doo yem ca gëm googu, mais da nga koy dëggal. Foo mën a ne da nga koy dëggal ci wax, foo mën a ne da nga koy dëggal ci jëf, da nga koy dëggal ci comportement. Am na ñoo xamante ni am nañ capacité tiim alquran wan la ni la Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam mooy yonent bi, waaw, te day wér nag. Am ñoo xamante ni am nañ capacité jël xadis layal ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam te day wér. Am ñoo xamante ni war nañ mën a jël ay muxjizaatam yaatal ka, def ci mu xaarana ak li yonent yi daan def ba ñëpp xam ni kii yonent la. Mais lii ma wax yëpp am na ñoo xamante ni mënuñu ko. Ñooñu nag nan la ñuy dëggalee Seydina Limaamu? Mooy ci comportement. Ndax kat boo nee Baay Laay alayhi salaam yonent la, lii la fi jàngale, lii la fi def, di ko wax ci télé yi saa su ne, ba pare yow nga mel na neen, wax dëgg Yàlla yaa ngi koy weddi. Te nit nag dina wax ba pare jëf weddi boppam. Tey nag am na lu ñu daan tagge, mooy bërëbu yonent yi, kuréelu yonent yi, dëkku yonent yi, kenn du fa def lu bon, kenn du fa sol lu bon, kenn du fa wax lu bon. Waaye tey ko xool sunu biir, daanaka loolu bëreetul. Lu néew si nit ñi léegi ñooy sàmmoon tekk yooyu le tëralin. Waaw, tey damay dem dëkk bu mel ni Cambérène wala Yoff, kenn daaw fa sol lu bon, mais xoolal tey boo fa jaaree da ngay rus. Looluy dëgg nag, da ngay rus. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Bàyyi Laay alayhi salaam dëggal ka yow mi amul benn xam-xam, yow mi am xam-xam sax comportement bu rafet la ñuy xaar ci yow. Waaw, rafet ngëm ca Bàyyi Laay mooy kii jéem a roy jikkoom, waxeek yiw, jëfeek yiw, ba pare maandu, ki lee gën cib taalibe. Mbokk yi, Baay Laay alayhi salaam ni wa tattabi'uhu mooy da ngay topp yonent boobu bi ma amara ca la mu la digal. Yonent bu diglee mu neex def, mu naqar di def la. Xam nga wàllu yu nag lu may ay mayam bëri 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 bëri, bu ngeen demee ba dugg ci néeg bu lëndëm, lam lay def loo xamoo ko, masoo ko xam ci diine, dëgg Yàlla foofa nag Yàlla dafa ni taxawal. Waaw, nga dindee ko jiwaat dooray def la ngay def. Waaye bu dee yonent la, lu nekk lëndëm lëndëm lëndëm, bu nee dugg dugg rek, ndax moom Yàlla moo ko garanti. Nee na kii du wax ci coobare boppam, wa ma yantixu anil hawa, du wax ci coobare boppam, in huwa ila wahyun yuuxaa, lu dul ni daan koy wax yu naan kaan waxal muy wax. Kon nag boo gëmee yonent, lépp loo xamante ni digal na la ko, ah macha Allah, da nga war a góor góorlu ba nekk ca loola. Seydina Limaamu nag lépp loo xamante ni lu baax la digle nag. Tey damay wax ni ñi jug naan nan bàyyi Seydina Limaamu dub yonent nangam, ñoom kay lenn lan war a lijjanti mooy àdduna. Ñoom nee nañ danga ko bëgg a jagal ci lan la yonent bi alayhi salaatu salaam digle woon démb, bàyyi ko fi, ñépp nañ ci topp. Ah, ñoom nag la yonent bi alayhi salaatu salaam doon digle peeguñu ko de, xamuñu lépp itam. Des fois ñu ñëw bëgg fi indi benn affaire di la ko digal na lan lii la yonent bi jàngale woon démb. Boo ñëwee fii da ngay fekk benn xale bu ndaw bu gëm Seydina Limaamu di ko def, nga xam ni yow da nga koy wax rek ci ay téere, amagoo sax maanaam ndimbalu Yàlla ba mën kaa def. Fii nga ñëw fekk Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam yaree ko ak njabootam, ndax tàmmal nga say gune ñuy xentu yoonu Yàlla bay mag. Néegatunoo bàyyi lislaam, yaanu wan yoon walaay, tàmpeel sunuy tur fa diiwaan, yaay borom diine, loolu la Yàlla dogal. Mu ne nag wa tatruku amanaha anhu, dangay bàyyi lépp loo xamante ni bàyyi laa alayhi salaatu wasalaam mii di yonent bi tere na la ko. Damay jël yi rek, aaye na fen, aaye na jëw ak rambaaj, moo nii musal, moo nii fajal ay aajo. Fii mu ne bu leen fen, bu leen jëw, bu leen bokk ci rambaaj. Li bàyyi laay di digle ngoogu looloo di jàllu ba. Ah, di leen wax ci seen mbokkum jullit bi laay wax ju tey ju baax. Li bàyyi laay di digle ngoogu looloo di jàllu ba. Kon nag macha Allah, mu ni nag wa taamal nga daal di jëfe ala sunnatihi, li nga xamante ni mooy sunna bi fi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bàyyi mii di yonent bi démb ak tey. Sunna yi nag, ah, bu ab kuréel bëggee jug ni ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, ah, ñeneen ñi luñ jàpp wérul, dëgg Yàlla ñooñu dañoo dëgër fit rek. Balaa ngaa nekk ahlu sunna dangay xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna yi nga xamante ni sunnaal na ko ci yoonam yépp. Yonent bi nag la mu sunnaal ci yoonam lépp, ñi nga xam te ne taxaw nañ tudd seen bopp ahlu sunna wal jamaa. Ah, boo demee si lenn si ay kuréel, am nan ay mazahib, maanaam ay kuréel yoo xamante ni ay borom xam-xam ñoo ko sos. Borom xam-xam yooyu lan moo leen séparé? Dañoo wuute si ay masala. Benn yonent la Yàlla yónni, benn Yàlla la, benn diine la. Waaye diine jooju am nañ ci ay gis-gis ba ku nekk ber sa daara tuddee ko ab école. Moom la ñuy wax mazahibul arbaa. Waaw, tudde nañ ko ñeenti école, kenn ku nekk am noo jàngale ak noo gisee. Waa léegi yonent bi si boppam nag moom moo ñëw di jàngaleel boppam ay sunnaam. Xoolal fii sunna yi nga xamante ni Baay Laay alayhi salaatu salaam ba mu ñëwee feddali na ko comme nam ko jàngale démb. Benn rek laa lay jox, mooy nit ki nga xamante ni day door a gane àdduna, Baay Laay tàmbali ay sunnaam ci moom. Bu dee góor la, mu ni nan ko xarfal. Mais loolu ba ko Baay Laay alayhi salaam di def, nit ñi dañ ni kii daal dafa soxor, ndax xale buy door a gane àdduna. Léegi dem naan nag ba trouver ci médecine, waxaguma la al maanaam sunna de, dem nañ ba trouver ci médecine que ni loolu moo gën, ndax xale bi gane àdduna nga xarfal ko, médecin yi nee nan dina mucc ci ñaari xeetu jàngoro yi. Bi njëkk mooy cancer du pénis, mooy loo xamante ni day dal góor maanaam ci kanamam. Xeetu cancer la boo xamante ni li mu tëral ci ay xale tey kenn xamul ñaata lan. Baneen bi mooy dina ko muccal ci infection urinaire, maanaam jàngoro yi ki am maanaam feebaru mën a bañ a tuur ndox. Xoolal yile xeetu Feebar yu bon yi nga xamante ni tey li mu tëral ci nit, am na ñoo xamante ni tey pour ñu tuur ndox il faut ñu jël leen yóbbu leen hôpital ñu door a mën a tuur ndox. Kon Yàlla nu Yàlla fayal Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Boo demee ne si téere bu ñuy wax Naylul Awtaar bu imaam Shawkaani, nee na yonent bi alayhi salaatu salaam bi ñaari sët yeggane àdduna, bis ba mu dellu see xarfal na leen. Kon loolu moo wér, xadis bu wér la, ma nga sa Naylul Awtaar. Bu ko defee bu dee jigéen mu may ko buum, mu may ko buum, maanaam ñu may ko boroom kër. Loolu nag yonent bi alayhi salaatu salaam doon na ko jëfe démb, saxaaba yi itam doon nañ ko jëfe. Ku bëgg gëstu boo demee ci téere yi danga fa fekk lii ma bëgg a wax, mbokk yi. Waaye nag ñu xam ni ci sunna yooyu noonu Baay Laay alayhi salaam ni nanu ko jëfe. Demal ci Baay Mbaali Mbay, nee na Faatixa ak Alxuraan la fi boole juróomi waxtu yi, laay laay la laa jamuy samp diinam jullik yoor yoor. Kon yow laayeen bi xamal ni nag faatiha ak Alxuraan jooju ci julli yi la bokk de, farata la, bii sunna la. Waaye nag laa ilaha illallah foo mën a nekk sunna la ci kër Seydina Limaamu, ndax da ngay sikkar door a julli. Boo jullee ba pare da ngay tuddaat Yàlla, julli ci yonent bi, door a ñaan. Boo paree ca loola da ngay tasab, boo fa mënee werda nga werda fa nga toog door a jug. Boo mënul werda fa nga toog, mais tasabal fa nga toog door a jug. Tey nag ñu bari amatuñu jot, dañuy julli rek jug dem. Am ñoo xam te duñ sax julli. Mu am nag buuñaa bu mu la defal mooy jullik yoor yoor ga, jullik yoor yoor ga. Kon boo ko mënee jéemal xam na lan koy defee, nga xam ni sunna la fii. Beneen bi muy waxtu wu jot muy jàpp, kenn du tiim, lottal na awliyaa yi ñoo ko moom. Nee na yow mi gëm Seydina Limaamu, xamal ni sunna la ci kër Baay Laay, saa yu jàkk ji ne allahu akbar nga daal di jug nag daal di jàppuwaat door a julli. Loolu nag lottal na awliya yi, boroom xam-xam yi loolu daf leen na lottal, ndax kat dëgg Yàlla kenn du tiim si ñun, ndax Baay Laay alayhi salaam moo ni fasante nag ndox kóllëre du lor sama waa kër. Kon nag loolu itam ñun laayeen ni dañu ko war a xam. Waaye ñu xam ni nag wax lu baax sunna la ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, def lu baax sunna la fi, gannaaw ba mu nekkee farata sunna la ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, yor comportement bu baax itam sunna la fi, ndax loolu mooy roy Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Baay Laay kat dëgg Yàlla lii nga xamante ni mooy dem di julli ji ci jàkka ja sunna la ci këram, donte la julli sa kër wér na. Ndax boo demee ci Baay Ablaay Sylla nee na xaliul buyuti li asxaabihi liman xat aba li xuduri salaati. Baay Ablaay Sylla nee na képp koo xamante ni jàkka ji daan na noo da nga bañ a julli ji, Baay Laay daan na simpi sa kër, daan na simpi sa néeg ndax loolu. Kon kii fonkoon na jaamu Yàlla, fonkoon na sunna yim fi defoon démb, ñëw na feddali ko, ñëw na mottali, ñëw na matal. Kon gaa yi, wax ji li muy bëri lépp lenn rek laa bëgg ñu xam ko, mooy ndax réaction yi ñu am tey si ñi ŋàññ Seydina Limaamu ak di ko xas, boobu la réaction la Baay Laay di xaar si ñun? Déedéet, li Baay Laay di xaar si ñun wax naa la ko bi njëkk mooy ñu gëm ko, dëggal ko, topp lam ñu digal, bàyyi lam ñu tere, jëfe sunnaam. Kon juróomi mbir yi moom la mooy sunu relation ak Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Dañ ko war a xam, laneen lu ñuy def nag ñu door kaa def. Waaye nag buñ fi nekkee di tontonteeg gaay, di xastanteeg ñoom naan dañuy défendre Seydina Limaamu ci lool, loolu wàññiwul dara Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Ndax Yàlla mi ko yónni nee na ko diine ji du dañ, day sax. Hum yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim, jóg nañ yor seeni làmmiñ ni dañuy fay leer ak Yàlla gi. Waaye nag wallahu mutimmu nuuruhu, Yàlla si boppam nee na damay maintenir, damay téye, damay saxal leer googu du fay abadan. Yàlla na Yàlla yokki leeri maam Baay Laay, Yàlla na Yàlla yokki leeri Seydina Baay Abdullah, yokki leeri sunuy sëriñu daara Baay Njugandoo ak njaboot gi yépp. Di ñaan Yàlla yàggal fi xalifa bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.